Xew tamit, xew-xew yi am, ñu wax tuuti rek ci xew-xew yi. Ndax léeg-léeg nit naa la li ma gis ak liñ la wax ak yooyu amut solo. Ñun dañoo jël suñu dund jox ko Serigne Touba. Moom la ñu gëm tey ak ëllëg. Mbokk yi ñuy def nag ñaare, dafa am mbokk yu def keroog tawaaf. Tawaaf mooy dem di wër ca bërëbu Sëñ Touba. Te loolu jaaduwul, du lu kenn xam. ak tooñ Du lu sëñ bi digle.
Du lu sëñ bi digle.
Du lu yoonu murit xam.
Dafa mel ni saboté sax lay Ok, mu ngoog.
Sabotage sax la nuru. Ñu def loola nag, dem di fa def tawaaf. Sëñ Touba wootewul tawaaf. Sëriñ Touba moo gën a xam ñëpp diine. Ñun ñii laafu ci moom yaakaar ko, kenn gënunoo xam diine ci.
Dëgg la.
Ñun aj nañu Màkka, umra nañu.
Dëgg la.
Def nañ ko, defati ko. Kon xam naa Màkka bu baax.
Dëgg la.
Ñaari su ma fa demee sax guide laa fay doon di guide.
Waaw, dëgg la.
Kon ku mel noonu doo ñëw.
Man guide nga ma fa.
Waaw, kon ku mel noonu doo ñëw di ko jéem a dugal ci ay polémique.
Dëgg la.
Dafa am mbokk yi def njuumte loolu fan yii ba ñu nekk ci di ko jéem a setal yu mel noonu bañ faa amati. Am nag mbokk yu jël vidéo yu yàgg yoo xam dañuy firi mbindu sëriñ bi. Sëriñ bi di waxal boppam yi ko Yàlla may muy ay jagleen, muy wax ni képp koo xam ni mënoo dem Màkkatal Mukarrama ngir ñàkk ay moyens yoo fa demee, ndax Yàlla mën na ko teg jaam du am benn moyen bu mu demee. Waaye xam nañ ni farata la ci ku ko man di jullit nga dem fa aji. Mu ne nag képp ku ko mënul ngir ñàkk doole jooju, Yàlla na nga def liggéey bi ma liggéeyal yanant bi, képp ku ma xemmeem ñëw ci sama dëkk ziyaara ma, Nga defal ko yool bu mel ni ko demoon Màkk.
nga defal ko yool.
Lii la ñu wax. Léegi nag mbokk yooyu la ñuy jël bu tawaaf bi amee di monté war suñuy vidéo di ko ci taf naan sëñ Ablaye nii la dëggale ñi def tawaaf yépp pour yàq anam jooju. Su ko defee day jar nag di ko leeral mbokku taalibe yi xamut ni muy demee.
Dëgg la.
Yooyu bu ma koy kenn di envoyé, parce que du ma leen tontu, du ma leen déglu. Man daal ku wan ginnaaw Serigne Touba mënatoo maa wax lu ma doy. Loo wax soxlawuma ko, sa xam-xam bëgguma ko. Yàlla bu ma am boobu xam-xam bu wan ginnaaw Serigne Touba. Serigne bi dafa wax mbiru ñooñu nga xam ni ay xale yu jàngul lañu, yareediku, di gotti kilifa yu mag yi, di leen jéem a yàq ak di xeex tasawuf. Du ma leen déglu. Serigne Touba dafa wax ni wasiatul miidaani laa yuq fiiha ibaa u namlatin sulukan fiiha, ca Masaalikul Jinaan. Dani lef mooy yoonu yoon wu rëy, mooy avenue lef. Xorondom bi taxaw ni maa lànk du ma jaar ci kaw lef bi. Xorondom bu bañ ni du ma jaar ci avenue Lamine Gueye wala Blaise Diagne, maa bañ. Sëñ Touba ne ndax day wàññi yaatuwaayu lef bi dara?
Déedéet.
Ni déedéet. Man naam bu ca sóoboo sax moom la ñuy joggane. Kon kenn faaliw ko.
Dëgg la.
Mbir moo xam daal ay millions ko yaakaar def ci seen pas-pas, ña ko yaakaar ñu la dàq jàng ci nekk ci fànn yépp, mag la gën laa am Yàlla dàq la koo jaam. Su la doyul maandu ca te bañ ci tooñ.
Dëgg la.
Su ko defee yooyu yëpp rek ñu wax ko ngir mbokk yi nga xam dañuy bu ma kenn di envoyé, parce que su ma tontu ci yooyu.
Am na solo, am na
Man daal li ma dëgmal laay xool. Miin naa réew mi Sénégal, xam ni muy doxe. Kuy dox ci lu baax la ñuy bañ a gis, lu rafet lu ñu xam ci yow duñ la ko waxal, lu ñu gis ci yow mën cee indi critique dinañ ko jéem a génne. Kon jéggal naa ñëpp, topp ma kenn. Sëñ Tuubaa laa gëm, ci laay liggéey, ci laa fas yéenee faatoo, ci laa fas yéenee dekki. Sëñ Tuubaa laa gëm, leneen lu ma nit wax gëw ma ko. Su ko defee nag xam nañu diine, duñu ay dof. Yàlla mooy sunu borom, yenentu bi gën gi mbindéef, sunna ñu ngi koy sàmm, xasaayid yi ñu ngi koy jàng, alxuraan xam nañ ko di ko jàng, xam nañu diine, duñu ay dof. Sëñ Tuubaa la ñu yaakaar nag, duñu ko yemaleeg benn nitu Yàlla ginnaaw yenant bi. Loolu la ñu Yàlla nattoo, loolu lañ gëm. Kon ñu ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm. Maam Cheikh Anta dina delloo kàddu.
Barakallah sëñ Ablaye, leer na nañ, ndax xam nga sëriñ bi moom noppi na ci lépp ni ko sëñ Muntaxa di waxee. Sëriñ Touba mënee su ko gàkkal. Xalaa yow kay da ngay jéem a gàkkal wala ngay jéem a yàq far yàqu, waaye kenn mënu ko yàqal ndax moom noppi na ci lépp te leeral na léppam. Sëriñ bi Yàlla génne na ko ci lépp ak aw ñoñam. Bara ani illahu min shirkin wa min kulli nifaaxin wa saadati dami. Kon moom sëñ Touba fa mu nekk moom leer na nañ. Kon nag sëñ Ablaye, li mat a leeral mooy képp koo xamee ni ci àddina da ngaa yaakaar Sëriñ Touba, na nga roy Cheikh Mouhamadul Muntaxa di déglu. Ab taalibe day tënku ci ndigal te am kilifa.
Waaw, loolu la.
Loolu moo am solo. Gis nga sëñ Ablaye, am kilifa baat bu am solo la. Sëriñ Modou Aminta Fall wala Sëriñ Moustapha Fall Mbar day wax wax ju am solo. Nee na wax dëgg baax na, waaye def dëgg ko gën.
Dëgg la.
Def dëgg nag mooy sëñ Touba.
Dëgg la.
Wax dëgg baax na, waaye def dëgg ko gën.
Waaw.
Kon fexe bay def dëgg moo am solo.
Képp.
Te sëñ Touba mooy dëgg. Dëgg dëgg mooy dëgg, mooy sëñ Touba. Kon nag sëñ Touba kenn mënu cee wax sëñ Muntaxa loo xamee ni moom da ko umpale. Sëriñ Muntaxa mooy sëriñ Touba te mat na ko sëkk. Luy waay di def ci àddina te tegoo ko ci ndigalam, dama gëm ni loola da ngaa war a wutiwaat dem xoolaat ba am ndigal, ndax laa tafalu shay'an bi xayri izni fal izni sartun fi qabuli sha'ni. Amaana nag leneen loo xam ne ni ko loola moom ay sabotage sax lay tudd, du ñàkk xam sabotage lay tudd ak jéem a Jéem a yàq mbirum sëriñ bi. Waaye da ngay yàqu rek, waaye sëriñ bi moom noppi na ci lépp. Yàlla noppi na ci moom. Sëriñ bi Yàlla may na ko li mu koy may ba noppi. Xalaat nit day defar ba far defaroo ci.
Yàlla dañuy qulil haqq min rabbikum.
Dëgg la.
Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur.
Waaw, ku gëm bàyyil.
Yàlla laa wax de.
Dëgg la.
Waxuma nitu Yàlla, waxuma yenant.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla mi sàkk jaam ñëpp.
Dëgg la.
Nee na dëgg ci Yàlla luy jóge.
Dëgg la.
Ku mu neex gëmal, ku mu neex weddi.
Ay, dëgg la.
Ndegam Yàlla sax am na ñu ko gëmul. Yenant bi am ñu ko gëmul di wax ci moom lu ñaaw.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa am ñu koy def noonu. Waaye waaye rikk lu nit wax jéggal nañ la, suñu der bi may nañ ko ñëpp. Waaw. Maam Mor Jaara borom saam daa waxoon lu am solo. Dafa am bis sëñ Mbàkke Buso ànd ak sëñ Abdourahman Mbàkke, sëñ Daam Abdourahman Lo. Sëñ Daam Abdourahman Lo. Ñoom ñaar ñoo ànd ak sëñ Mbàkke Buso. Ñu dem ziyaare ji seen mag ju baax jooju, Maam Mor Jaara borom saam. Bi nu ñëwee ziyaare ko bay ñibbi, mu bindal leen ñetti laa. Laa mooy déedéet, mënta nekk, déet, laa. Waaye nag waxu leen lu mu jublu ci laa yi. Bi ñu génnee bay dem, ñu ne waaw, sunu mag ji laa yi mu bind moom lu mu ci jublu? Sëñ Mbàkke Buso laaj ko sëñ Daam, mu ne ko ah, yow mi muftil bilaad, nga xam ni yow réew yépp a nangu sa xam-xam. Yow kay nag loo xamul doo ko laaj kenn. Yow kay xanaa ñu delluwaat laaj ko ko, waaye yow kay lañu yaakaaru nga di ngi nii fi. Sëñ Mbàkke Buso ne ko kon nañ delluwaat laaj ko sunu mag ji lu mu ci jublu laawam yi. Ba nu ñëwee, Maam Mor Jaara ni sama ñetti laa yi dinaa leen ko leeral. Benn laa bi mooy laa najaata min alsunin naasi. Beneen laa bi mooy laa raaxata fi dunya.
Laa raaxata fi dunya.
Beneen laa bi mooy, dégg nga, laa firaara minal mawt. Mu ni benn laa bi mooy kenn du daw dee. Bu leen ci jéem a dugg. Ñu ne ko waa loolu de kenn mënu ko daw, kon nu ñuy def? Mu ni comme kenn mënta daw dee ba raw ci, da ngeen di waajal seen bopp ba lu leen dee di fekkee mu nekk lu Yàlla gërëm. Beneen laa bi mooy kenn mënta fexe kenn ak loo tedd tedd mënoo fexe ba doo sonn ci àdduna. Laa raaxata fi dunya. Ñu ni comme noonu la demee nag, lu ciy pexe Mbàkke? Mu ni comme foo jaar sonn, ndax laqad xalaqnal insaana fi kabad, foo jaar sonn, da ngeen di fexe sonn ci lu Yàlla gërëm.
Dëgg la.
Beneen laa bi mooy laa najaata min alsuni naasi, kenn mënti mucc ci làmmiñu nit ñi. Ñu ne kon lu ciy pexe? Mu ni da ngay ànd ak ñu baax ña, di yéene lu baax di ko def. Ñu baax ña nga nekk ak ñoom, ñu bon ña nga bali nag sa der ñuy wax rek.
Dëgg la.
Ba léegi ñu dajale la ay tuyaaba yu bari rek nga baleen. Waaw, loolu àdduna kenn mënu ci mucc.
Baarakalaa sëñ Ablaye, ndax àddina wax nga dëgg, kenn mënu cee mucc. Xalaa fexe ba li baax rek yow nga ànd ak ñu baax ñëpp rek. Mbokk yi di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ku sori ci ñun, ku rëy ci ñun, ku màgg ci ñun, koo xam ni suñu wayjur la, suñu wéttalukuwaay la, suñu xarit la, suñu sëriñ la, suñu yaay la, suñu lépp la. Nekkoon murid saadix, nekk doomi murid saadix, di soxna Maymuna Mbakke bintu Sëriñ Moodu Faati Xari moom Sëriñ Masamba. Yaakaar naa ne àddina sépp xam nañ suñu diggante maak moom. Ñu ngi ñaan yërmandey suñu borom ji, Yàlla na ko ci Yàlla dugal. Yàlla na ko Yàlla wanaleeg bàjjanam ba mu doon liggéeyal di soxna May bintu Xaadim Rasuul, mu teg ko ci loxol Cheikhul Xadim. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Maa ngi dagaan képp kuy seetaan télé bii nga defal ko ñaan ngir jëmmi Serigne Touba. Moom soxna May moom Serigne Modou Fati Xari nekkoon ku baax, nekkoon suñu xarit, nekkoon suñu yaay, nekkoon suñu sëriñ, nekkoon suñu lépp. Séqoon nag diggante ak Alhaji Mbàkke yu fay mii nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, nekkoon càmme, nekkoon jigéenam, nekkoon xaritam, nekkoon léppam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla yokk yërmande ci moom, di ko jaal soxna Musli, di ko jaal Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Cheikhouna, di ko jaal soxna May Moroon ak Xaadim Ndiaye, di ko jaal soxna Bali Muntaqa, waaye di ko jaal Serigne Cheikhum Serigne Modou Fati Xari, di ko jaal soxna Astu Bali ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy wëllëre soxna May. Xalaat di jaalewaat suñu sëriñ, suñu mag, suñu xarit di soxna Fatma Mbakke moom Serigne Moustapha Caytu. Moom itam génn àddina ca Daaru Salaam. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla yokk yërmande ci moom. Nekkoon ku baax, nekkoon ku jàpp njàmburam, nekkoon ku ñime woon jaamu Yàlla, te nag bëggoon lool Serigne Touba. Di ko jaal Serigne Mor Ndiaye borom këram ak Serigne As Caytu mi xalifab Serigne Moustapha, waaye di ko jaal suñu mag, suñu Serigne soxna Dabam Serigne Moustapha Caytu, soxna Daba Segu ak soxna Fatou Touré ak mbooleem njabootu Serigne Moustapha Caytu gépp, ñu ngi leen koy jaal. Serigne Abdou Lahat ak mbooleem njaboot gi yëpp ak soxna Sooda, ñu ngi koy jaal ñëpp. Ñaan Yàlla na Yàlla wanale kook maamam, maam Cheikh Anta Cheikh Sidil Muxtaar. Mbokk yi, di jaal maam Cheikh Fall moom Alhaaji Ndaama ak mbooleem ñi fi bàyyi ko ñëpp, waaye di jaal Serigne Cheikhu naam Serigne Cheikh Penda moom nga wax. Nekkoon ku baax, yoroon kàddu kër borom saam, waaye nekkoon nit ku Ku bëgg borom saam, Ku dëggu te baax te dajale woon ay rakkam yépp.
Ku dëggu. dëgg.
Serigne Khadim mi ab taawam tey, ñu ngi ko koy jaal bu baax a baax. Serigne Cheikhouna ku baax la woon. Yàlla na Yàlla yokk yërmande ci moom.
Sëñ Ablaye, tey kenn du Serigne Touba. Yàlla moo ber Serigne Touba.
Waaw.
Suñu borom mii kenn, moom moo ber Cheikhul Khadim. Yonent bi alayhi salaatu salaam mi muy liggéeyal nag, moo ko jiital ci mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéeyal yonent bi. Antal muqaddimu, waaye xaddim nii huna wa qadam ala kasiri min al axyaar yàllahu. Kon moom sëñ Touba moo wax ni moo jiitu ci mboolem ñi liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon sëñ Ablaye, weer wii ñu nekk di weeru rajab, di weer woo xam ni ngëneel yi bari na lool yu ci nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñun taalibe sëñ Tuubaa yi dañ cee am ngëneel loo xam ne nag mën naa ni ngëneel mënu koo fawxa ci ñun, muy Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon weer wi du teroo ñun ngëneel yi.